Ba xëy yeewoo aw naqar ak tiis ci benn xale bu ndaw bu am ci 14 at, ñu xëy lor ko fii ci gaar bi. Gaar bi nag ko wax wax bërëb bu danger ci ay xale yu ndaw yoo xamante ni dañ fiy fréquenté, ginnaaw bi nu sukkandikoo ci kàddu yi Modou Diop Diawbe.
Bul pàkk matt bi moo ma woo suba teel ni ma am na kuñ fi gis koo xam dafa faatu. Bon, bi ñu xëyee ñëw nag, ñu nag police fexe nañ ba sapeur pompier jot ci police tam, commissaire bi ñëw na. Bi mu ñëwee ñu xaar ba sapeur ñëw ñu jël ko. Waaye li ñu gis daal mooy li ñu teg suñu bët mooy dañ ko rey. Bon, reyuñu ko nag jam koy paaka, mais xam naa ne ay xeer lañ ko doon dóor ak ay briques. Boo xoolee foofu ci milieu bi sax nga gis deret di ni muy tise foofu. Loolu daal lañ ci mën a xam. Xam naa ni tam Ilimaan Caam la tudd, doomi Mbay Caam. Papaam mi ngi fii ci marché gaar bi. Police ubbi na ci ab enquête, sapeur pompier jël na ko ba yóbbu nañ ko. Xam naa danañ ci def li ñu war a def. Bon, xam naa exactement duñ mën a xam heure bi, mais guddi lay doon, ndax deret boo gisee deret ji xam ni du luñ tey rey ci suba. Waaw, te papaam nee na démb dafa xawoon a kii daal, dañ koo gëj a gis démb ci guddi, moo tax ñu koy wër.
Nu mu tudd? Astafurlah, ñaata at la am?
Bon, war na am 13 ans wala 14 ans.
13 ans wala 14 ans. Moom yaa ngi ne sànq papaam wax na dañ ko gëj a gis.
Non, démb ci guddi rek, démb ci guddi rek la papaam wax. Bon, xam nañ papaam.
Moom da doon liggéey fii wala?
Non, ministre métal lay liggéey, mais xamuñu exactement. Xam nga ki dee ba pare moom mënoo xam exactement, mais actuellement daal dañ ko rey, dañ ko assassiné, dañ ko rey. Ay briques lañ ko dóor ci kanam gi, dóor ko ba kanam gi yàqu, mu faatu. Waaw, bi ñu ko reyee tam summi nañ tubéy ji. Waaw, dañoo summi tubéy ji teg ko. Yaakaar naa nag li ci des nga xam ne police moom dana ko def mooy ubbi ci ab enquête. Waaye nag li ma leen fi waxoon rek depuis des années ñi di ko dégg mooy fii ànd naa fekk préfet, ànd nañ fi, ñëpp ñëw nañ fi, ku nekk ñëw nañ fi, mais day mel ne duñ topp suivi. Maanaam buñ jógee ci mbar duñ topp suivi. Waaw, mooy ab tabax bu mel ni boo ko tabaxee ci gaar, vraiment kenn occupé wu ko, ay woyoo koy occupé. Bi ci des bu police ñëwee ba dem ñu dikkaat, ñun bu ñu ñëwee ba dem ñoom ñu dikkaat. Loolu mooy problème bi. Saafara si mooy man wax naa leen ko CLD bii passé, yéen ñëpp yéen a nga foon. Nee naa leen benn problème mooy problème mu gaar bi ñu raase ko. Mooy kii bi nañ ko raase fii. Service d'hygiène mën na fi am kër, police mën na fi am kër, Xudaamul Xadim ñun mën nañ fi am kër. Comprendre nga? Boo xam dégg nga ko day saytu kaaraange koñ bi. Mais bu fekkente ne tabax yi nga gis yëpp nga gis ko, ay ponk la ko jaay, ay commerçant jënd ko. Ah, sëñ bi rek a ci mën a wax dara ñu toj ko. Waaw, mais dañ koy toj def ko loo xam ni ñëpp a ko bokk. Ah, fii mën naa nekk centre de santé, mën naa nekk service d'hygiène, mën naa nekk bureau Xudaamul Xadim pour sécurité, mën naa nekk police, mën naa nekk gendarmerie, mën naa nekk lu ne. Bi ci des it mooy ñu gën a taxaw ci sécurité. Man dama koy wax toujours, xaw nañ cee dee, wax nañ bay bëgg a dee, mais kilifa yi dafa mel ne duñ topp suivi. Voilà, c'est ça, loolu mooy problème bi, loolu mooy problème bi, loolu rek la. Waaw. Non, mi ngi dëkk fii Njenne, fii la dëkk, papa ma ngi côté yooyu. Waaw, noonu la demee. Bon, ñun nag taxawaay yi ñu ci war def moom danañ ko taxaw incha allahu rabbi. Waaw, danañ ko taxaw li ñu ci war a taxaw, danañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, li ñu ci war a waxtaane ak kilifa itam, fexe nañ ba kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkal sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Mountakha, te xam naa ne yëg na ko, wax nañ leen ko, jokkoo naa ci kilifa yu bare bari. Loolu mooy li nga xam ne mooy mbir mi.
Ginnaaw kàddu yi Serigne Modou Diop Diawbe, Serigne Sayer yenn ci ay kàddu yu mu fas yéene leeral ci mbir mi ni mel, ñu teewlu ko ci micro Seydina Omar.
Nekk commerçant fii ci gare.
Nekk commerçant, wax fa dëgg fi Yàlla, tabax yi moom loo xam ne la ñëpp ci war a jóg, ndaxte même Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk xalifa général war nañu ko yëgal. Ku ne xam ne li fi xaw maanaam yéeme na lool, maanaam ku xëy maa ñu fekk mu dee fi. Loolu moom wax dëgg fi Yàlla maanaam mbir mi war a jóg la daal.
Voilà, mu mel ni yéen commerçant yi sonn ngeen parce que gis nañ ne yow sa place dajji woon nañ ko.
Waaw, maam daj woon nañ ko ñaari yoon lañ ko daj, ñaari yoon lañ ko daj ba fa dëgg fi Yàlla. Loolu moom ba fa dëgg fi Yàlla maanaam mbir la moo xam ne maanaam fekk ni war nañ cee jóg moom.
Fii daal bu timis maasee.
Maanaam kay amul dara, daanaka amul dara.
Maasee nan ngeen
Maanaam bu du xasee maanaam maanaam ñëpp tëj daw la ñuy def, ñëpp tëj daw la ñuy def, ñëpp tëj daw la ñuy def nag. Maanaam loolu tax fi mu toll nii moo tax maanaam mbir la moo xam ne war nañ ci jóg, mbir mi war a wax la daal.
Woon ñoo koy wax te ñun ay 3 heures la ñuy lal, war a lal di jaay yor yu sew. Xale bu tuuti bu jàngut sax daw ñëw fii nii, ñu fi nekk ñëpp xaaj bi yëpp kenn dëkk fi. Barke Serigne Touba Mbacke laa la giñal ne ak lii ma wax lii lépp kenn ci dëkku fi, xale yu tuuti ñoo fi nekk te noo bëgg nu man ay 10 heures yooyu 11 heures.
Ñëw ngeen ba fekkee corps bi wala avant ngeen?
Corps bi fi la ñu fekk noonu, gis nañ corps bi moom ban koy yóbbu.
Ana ki def jéey, jàpp nañ ko wala?
Waaw, kenn jàppagut ko ndax kenn xamut kan la. Wax dëgg Yàlla, kun ci mën a dimbali, ñoo ngi jaar ci Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo nekk maire Touba ak préfet, nan ñëw wax ci, ndax ñoom ñoo nekkal ndawal buur ni. Mun ñoo tëba tëb dem ci def nun toj ko wala leen, il faut que ñu dem ci loo xam ne nii ñu li wala ñoom buñ ko mënta toj, ñu wax Baye Fall yi ñu toj ko. Baye Fall yi bu leen ko joxoon ba tey ñoom toj nañ ko bu yàgg.
Kon daal jàpp ngeen ne gaar bi dafa war a jóge?
Gaar bi moom lépp dafay war a jóge. Mën na nekk daara, mën na nekk poste police, mën na nekk leneen. Wala buñ ko mënta toj, tabax yii nii ñu toj ko. Buñ ko tojee, ku bëgg a dëkk ñu daggal la kër nga jaay ko. Boo ko jaayee ñu fob xaalis bi. Koo xam
dañu gis ne ay xale yu ndaw rek ñoo fi faral di nekk.
Ay xale yu tuuti ñoo xam ne nii amaguñu sax 10 at ñu ko fa mu jëm ci barka Sëñ Tuubaa.
Ginnaaw kàdduy leeral bu nu sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xamante ni moom itam fas yéene naa àddu ci mbir mu ni mel.
Mi ngi def opération, mi ngi jàpp ñi, mi ngi yóbbu. Police moom defeere lañ mën, defeere lañ. Li ci des nag, ñun askan wi ñoo war a mobiliser, jàppale police, gaar bi mu set. Li ci des nag, sëñ Mountakha mi nga xam ne moom dégg na ko, moom dina ci def tout le moyen gaar bi ñu xool ni ko organiser, ñu organiser ko. Buñ ko waree toj ko, buñ ci war def camp police ñu def ci camp police, buñ ko waree def camp gendarmerie ñu def ci camp gendarmerie, parce que askan wi sonn nañ. Man sama 4 âge rek nañu wekk bi ci guddi yóbbu ko. Sama oto nga ne 306 bu gris bële.
Yow fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk fii gaar mag tout près. Mu jëw joobe mi xam na ma. Du ñu réer a guddi, du ñu réer a guddi ak bëccëg. Mamadou Matar Sarr mi nekk Walfadjri, chaque jour ñi ngi déggante. Affaire bi mu amee woo naa ko di ko informé, mu ne man ñëw naa fi ba demee fekkante wuñ fii. Am na loo xam ne dafa rafetul ci gaar bi. Gaar bi nañ ñi ñi Yàlla jëmi Sëñ Tuubaa, ñi ñu jàppale ci gaar bi ngir Yàlla. Ñun suñuy doom ñoo fi nekk, ñun dañuy xëy di liggéey, ñun ay borom kër la, dañuy xëy di liggéey, yéen wuñ fi fanaan rek ñu fi boole ci kër gi, te loo xam ne mënta ñàkk. Man affaire bi mi ma ginnaaw la laa ñëw bi sapeur ñëwee ba yóbbu ko police bi mu ñëw, ñoo ànd ñoo jëlante. Ci laa ñëw ne gars yi lan moo xew fii, ñu ne ma daa am ku ci faat. Mooy loolu kañ la? Xanaa kon ci guddi gi la. Ñu ne ma ci guddi gi la. Mooy leen kooku fu mu dëkk? Ñu ne ma kis ñenn la dëkk, mais papa mi fi, mais fii lay liggéeyee, menuisier bois la.
Ay ñaata at la war a toll?
Ay 13 ans, 14 ans. Mais xam nga nag sëñ bi nag lii nañu jàppale nag gaar bi nag, gaar bi lii, ah xoolal lii, li nga xam ne daanaka moo tudd dara, mais lii lu ko defar yomb na. Ku dem ba mën a defar camp police, camp gendarmerie, poste de santé, war nga mu ñu mën a jàppale ci gaar bi ngir Yàlla.
Mu nekk mbir mu doy waar te jafe lijjanti, muy bërëb bii di gaar bu ndaw. Ñu nemmeeku fi ay xale yu ndaw amaguñ benn at yi di fi fréquenté ba mu mën a jur ci yenn ci ay musiba. Lii lañ leen toppaloon ci seen chaîne bu mag bi di Khelcom Matin TV.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.